Gis nga, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jege sëriñ bi, ñu war a xoolaat seen bopp ngeen. Sëriñ Muntaxa ngeen koy wax réellement li fi nekk. Boo fàttali ko Aïda Diallo ak Xalifa la fi doon ñoddi, sëñ Muntaxa dane nañ ko sànni ca sën ba. Kon yaakaar naa su ma juumulee, Gabriel bu fi dee ñëw, war ngeen a wax ak sëriñ bi kan mooy Gabriel avant muy ñëw. Moom moo taxaw daane avortement lu logique la et légitime. Waroon ngeen koo wax sëriñ bi. Moom attey lislaam yi da koy jël sànni, démonté ko, sànni ca àll ba, di indi ay attey boppam te tekkiwul dara ci réew mi. Loolu ngeen waroon a wax sëñ bi la. Xaalis rek ngeen gëm, lu dul xaalis amoo leen ci soxla. Li ma ci gën a naqari, waa ji di wax ak sëñ Muntaxa naan ko kii mooy soxna Gabriel Kane. Wan bis sakka fuñ ko bind. Delloo si leen seen xel. Xaalis du dara. Xaalis boo nelawee fàtte ko, boo dee ñàkk ko, kon jërul ñaaw. Billaahi, ñiy wër sëriñ bi tey rusloo nañ ñu torop, ndax sëriñ bi da ngeen ko waroon a wax kan mooy Gabriel Kane ak ni mu jegee sëriñ bi. Dem na ba seen loxoom yi daanaka teg na ko ci sëñ bi. Bàyyi leen xel yenn image yi. Yéen a ngi saboté lu baree baree bari ci yoon bi. Bu ñii di bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bi mooy bari, mais fay du am. Ñu bari ñu ngi bay seen waar ci yoon wi ngir bañ rek defet, mais tamit ñi jege sëriñ bi war nañ cee jàpp, ñoo ci war a jiitu. Mais Gabriel Kane ki taxaw ne avortement c'est logique et légitime, taxaw moom àttee l'islam yépp moom mu jël ko démonter sànni ca àll ba, indi ay àttee boppam te tekkiwul dara ci dëkk bi. Le chèvre du siècle laa koy woowee, bëyu siècle bi doon am mannequin bu bon. Ki mooy Gabriel Kane. Ab dënnam daf ko doon génnee nu mu ko neexee, silibam dafay feeñ nu mu ko neexee, laxasu ba ne malañ nag dikk toog ci wetu sëñ bi, ngeen naan ko kii mooy soxna Gabriel Kane, ñaanal ko. Ban liggéey la song ci réew mi ba mu koy àggale? Wan bis saka fii moom dëgg ngay dégg. Soo noppee dégg dëgg, da ngay désabonné, nga dem seeti keneen. Fii wan bis saka la, dëgg ngay dégg. Wan bis saka seeni mbir teg leen ko ci yoon.